Jekki leen Samba Yaane nga nangi aw low. Amuloom kem fa kay ba mbër ya di loore. Jekki leen, jekki leen, jekki leen Samba Yaan. Samba Yaane nga nangi aw low. Amuloom kem fa kay ba mbër ya di loore. Tekki leen tuuri jox ko dal di ko jiital. Rijaal yëpp yem la Ahmadu doore. Seexul Xadiim borom Tuuba. Tekki leen cuuri jox ko dal di ko jiital. Rijaal yem, rijaal yem, rijaal yem, fa rijaal yem la Ahmadu doore. Yow la Yàlla yi damoo, yow la Yàlla yi damoo, yow la Yàlla yi damoo, yow la Yàlla yi damoo ca kaw ña fi jaaroon. Jile wax nag malaaka yëpp ko seere. Jërëjëf Xaadimu Rasuulu, ku dul yow bu dajeeg noon ba woon Gabon du fa goore. Ma ne dem delsi, ma ne dem delsi gaañi Mbàkke ku dul yow. Sambarigo di aw turam bu nu réere. Sénégal tuuti mu yàqu dogoon yow. Te du yeere yi tubaab yi jàpp di dóore. Ba nga ñal goo fi aw nu laay, aw nu laay. Ba dem Ndar, jàll géej, jàll géej, jàll géej, jël si réew mi dal di libéré. Jàll géej, jàll géej, jàll géej, jàll géej, jël si réew mi dal di libéré. Ma ne baas, ndën lu rëy lu ñor li nu am tey sunu waa ji xanaa Gabon la ko soore. Barakallah woo, ñëpp suur nañu moo tax. Jile may kay xanaa aras la ko giire. Seexul Xadim borom Njaareem. Barakallah, ñëpp suur nañu moo tax gile may kay xanaa aras la ko giire. Seex Ahmadu Bamba mi fajar lañ ko woowoo baareem gawoon Jolof te jibbal ko ndaamal daaru mbooloo ma dal koy dar. Mu salloo fa aw nu laay, aw nu laay, aw nu laay, aw nu laay, aw nu laay. Mu salloo fa aw nu laay, rambal ko dal di wuy ci jiwal la féeram noon yi renkum ni ñooñ Badar. Sëriñ Tuuba def li ni nu màggal Xaadimu Rasuululaay, Xaadimu Rasuululaay. Seexul Xadiim renkum ni ñooñ Badar. Fajar lañ ko woo baareem goon Jolof. Te jébbal ko ndaamal daaru mbooloo ma dal koy dar. Mu salloo faw nu laayi rabal ko dal di wéy. Ci jéewal la féeroog noon ya renkum ni ñoñ Badar.
Badar jaange ànd ak moom keroog inde jéewale la bur naaguloo Iblisu noonam ya mokk far. Rafiixi kitaabulaahi wal Mustafa nabi waa saboxo ñooñe la dam àndaloon di wër. Mu dem lu ko réew mooy mabbu mooy saamandaay yonin, ñu dal koy dugal gaal jéeri fa fee mu jàll Ndar li xaw Ndar caay xar baax. Xajul faw ci xelim, ku koy lim du jeexal mukk, waaye sunu waaji nan ko ber. Bu leen laaj lu xew maa yomba, bu leen laaj lu xew maa yomba. Am yeew ci jéeri kay bu dee rey bu tàbbee géej, ku koy sóoru dootu wér. Bu leen laaj lu xew maa yomba. Am yeew ci jéeri kay bu dee rey bu tabbee géej, ku koy sóoru dootu wér. Sëriñ Bamba yaa am ndam te am jaloore, am manoore ak i mboor ak ngir mu kenn mës la xal far. Xaadim Mbàkke, sa wet yëpp a mat, yow Mbàkke manqué woo genn wet. Li lee tax nga jokkoog Yàlla ak Mustafa ak Badar, ku dul yow di sab lar. Waaju xaaraan si am ndawal te yey dan bi jëf tarañe wépp xur, yey dan bi daan jaw fal fara ndaxam ku ñu tuuxu jël say ruuxu suukar sa baani njar. Jërëjëf jëf, dama sonn.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.